Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki YouTube bi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen Jaara, di leen baaluwaat ak xam naa tey dañ leen di indi lu ama ama am solo. Képp ko nga xamante ni si nag yaa ngi nekk ci sa wàllu yëngatuwaay rek, da nga koy soxlawoo lool, ndax kuy liggéey ku ne bëgg nga sa poos di am dara. Lii nag lañ leen di indil, moom mooy kalpe. Képp ko nga xamante ni si liggéey nañ la ko rek, saa soo ko defee sa kalpe du ñàkk abadan, chaque jour daal day am dara, incha allahu rabbi. Xam naa moom lañ doon indil, di leen ko dugalal. Kontaan nañ bu baax a baax a baax nag ci client yi, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu mottali seen yéene yéen ñépp ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa bu ko defee loolu lañ leen di wax, moom lañ leen indiloon. Ñu ngi leen di baalu àq, di leen baaluwaat àq, di ñaan Yàlla mu boole ñuy jéggal. Kon mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.